Góor Yàlla yépp ña desoon a ko naan. Waaw, baqiyatu sayf axzar asman bil gazar wa baqiyatu sayf andar asman bin nadar. Waaw, baqiyatu sayf axzar wa andar. Sëriñ Cheikhu Si nee na kuy dunde barke te doo taxaw bésam, ne war nga xam ni boo dee dem safara. Kuy dunde barke te doo taxaw bésam, nee na sooye boo xam ni soo dee dem safara, parce que barke dañ koy tojal te deret sa koy tojal. Min al ada, wallahi wallahi, kan laati Abu Tayyib. Waaw, laa yaslamu sharafu rafiu min al ada xatta yuraqa ala jawanibihi damu. Waaw, ñun nag dañ lay roon roon. Waaw, roon, xale yi dégguñu wolof. Waaw, roon croix la bu ñu buy jóge ci taatu kaddir. Waaw, ñu defal la ko ci sa jë ni pour nga mucc. Da fekk roon du musle. Ah, waa ñu roon la wallaay. Xon xon mu ngoog xon. Waaw, ca couleur yu bare ya ma nga ca, ma nga ca. Maa ngi koy jàng ci suba, xam nga suma fu ma koy ci ca góor gu mag ga, naka la tuddati, Imam Masudi. Xawma am ngeen téeréem boobu, Muruju Dahab. Am nga ko jàngalu la couleur. Wallahi ajaibul buldan. Maa ngeeg sama jarbaat bu nekk tugal, per yi jigéen ñi takk rek mooy métier, liggéey ko, waaye dafa jaaxle, xamul fu ma jànge nu ñuy defare per. Te fekk ci Masudi laa ko jële. Mu ñëw ba ci sama hôtel seet ma, mësuma gis. Mu ni ma xanaa américain yee la formé. Ma ni ko waaw, ni ma tere xam ni Masudi la. Ndeysaan, mu xër ci man nag lool. Bu ma dawalee sama bët ci dara, bu ma nekk soo ko defee rek taar bi du dikk, bu ko defee, su ko defee rek taar bi du dikk. Ba mu def ci téere wal Qur'an al azim, def ci téere, yónnee sama téere ba nag, def ci dédicace ni maa ngi ko yónnee ci bëtu àddunaam di bët àdduna ba jàll ca boroomam. Waaw, waaw. Wante Imam Masudi, xam nga moo wax ni melo asamaan yi moo jeexital ci per yi ci suuf. Waaw, façon la boo xam ne boo ko jàngee, ñii tudde ay joaillier dañ lay soxla, ndax yaa leen di wax luy taar ak lu dul taar. Ndax léeg-léeg ñu liggéey loo xam ne bu ko jigéen takk ko da ngay bëgg tiisu, ndax du rafet, du rafet.
Wallahi, ku ma dénkoon ci suba ay bayt yu ma ci def, ndax waaw, ndeysaan, dama defoon bayti ci Serigne Aline Gueye, ma ni su ma ñëwee fii ma yónnee ko Haj Malick Gueye, faf mu faatu. Serigne Aline rek lay noyyee, gannaaw Serigne Aline man rek lay noyyee. Ma defoon ay bayt nag ci Serigne Aline ni bu may ñëw rek di ko ko yónnee, waaye xamatuma fu ma ko def. Ndeysaan, ah wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah waaw kay. Alfannu asbaxa qitaatan marmuqatan min yawmihi. Alfannu yajmacu ma tafarraqa indahu min xilmihi. Sëriñ Babacar ne xalim ak xalim ak xalim ñoo am, ñoo bokk nuñ leen di binde, wante bokk ñu nuñ leen di firee. Xalim ak xalim ak xalim. Waaw, góor gu amul responsabilité mën nga ko melal ni xalim la, maanaa ku lewet la. Waaw, góor gu amul responsabilité mën nga ko melal ni xalim la, maanaa ku lewet la. Waaye góor gu am responsabilité boo nee xalim la, mooy ku tey la. Waaw, ñaari góor yooyu am, Yàllaa leen ñetteel, nga ne xalim la. Sëriñ Babacar ne aji dënniirlu la. Waaw, aji dënniirlu la. Waaw, Yàlla lewetul, teeyul, dafa dënniirlu. Waaw, ndax dara rëcc ko. Waaye ku teey, ku tabarkalla, xalim bi firi lewet baaxul ci góor, dafay wane ne amul responsabilité. Góor dafay teey waaye du lewet. Waaw, góor dafay teey waaye du lewet. Waaw, Yàlla nag dafa dënniirlu, ndax bu gestoo balaa loosam dellu ci 1000 siècle dem. Loola tax mu dënniirlu, dara rëccu ko. Wante ci wàllu Imam Mas'ud yi war ngeen ko di seet, góor gu amul morom la, te liggéeyam ci domaine boobu bu am solo la, ndax dafa feeñal taar ci ko xam taar, waxuma ku ko xamul. Am na ñoo xam ni dañu riche rek di jënd, mais li ñuy jënd xamuñu ko, mara day tàlli, kooku kenn du ko def. Man nag sama métier la, ba ma dee xaleel ba léegi sama waa kër xam nañu ko. Sama métier la, waa bitim réew sax dañ may fekk si pour loolu. Moo tax am na sama benn mbokk bu ma ci doon xas naan ci endroit yu luxe yi nangam nangam, ma ni lu mu ci xam.
Ma ni lu mu ci xam, daf ci xam dara. Sunu bët jël na loolu. Dafa fekk nag moom looloo ko teree nelaw. Waaw, moom la ma sama maamu siin siin ba waxoon ni ma dafa séeneen, ni ma sa mbokk moomu dafa séeneen. Ci la jëkk dégge séeneen. Léeg-léeg séeréer wax la baatu wolof bu wolof dul xam, ni dafa séeneen. Séeneen mooy ki fi fàtte li ci tànkam pour di xool lu keneen am. Baaxul, dafay ñeññuloo nit. Waaw, te boo ñeññee mën a saaga, te boo saagaa sa xol yàqu, te bu sa xol yàqu nga yéeféer, te boo dee yéeféer dootoo am kersa. Waaw, bu ko defee nga naan maay gaynde gi, fekk lëg yi saxa la tane. Nga naan maay gaynde gi, maay gaynde gi. Gaynde du ko wax. Waaw, gaynde du ko wax mukk, dafay jëf rek ñu xam ko. Góor ga ba muy wut mbaamam ca fajar te ñëw jaawale ko gaynde gu boof, fekk mbaam lay wut, mu war ci gaynde gi, gaynde gi jóg bu yaru rekk di dox ba bër di bëgg a set, mu xool bopp bi nag, gis ni bopp bi mat na ñaari boppi mbaam. Mu ni ah, war naa lu kenn xamul de. Ñemeetu ko wàcc nag. Ba mu àggee ci pénc.